Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal ak ay audio, su ko defee ñu def ci ay jàngat, ndax léeg-léeg dinaay faral di gis yenn commentaire ñuy wax naan waa ahlu sunna wal jamaa duñu gaaw a takfiir, duñu gaaw a wax ne diw yéefar la ak yu demee noonu. Loolu dëgg la, waaye nag dafa am mbir yoo xamante ne nit ki bu ko defee loolu da koy génne ci lislaam, ndax loolu noonu ñëpp xam nañ ne day génne nit ci lislaam, kenn waru koo wax. Loolu la ñuy wax maalum min ad-diin bi darura, loo xamante dañ ko war a xam ci lu dul sax ngànt. Xale yu ndaw yi sax xam nañ ko, ñi nga xamante ne jànguñu xam nañ loolu. Kon nag bu ñu demee ba magum jëmm réeree loolu wala bokk di ko réeree réeréelu, kooku noonu kenn du ko wutal ngànt, kenn du ko wutal ngànt, ndax nit xam ne Yàlla kenn la, loolu amul excuse. Yàlla kenn la, ñépp ko xam te ñépp ko war a xam. Kon lan la nit di taxawee di am fit naan sëriñam Yàlla la? Léegi après non, ñu ne kii kenn du ko wax yéefar nga, wala kenn du ko wax nangam, wala kenn du ko wax nangam, ndax dañuy bañ di gaaw a takfiir ak yu demee noonu. Kooku noonu moom moo génne boppam ci lislaam. Loolu ñépp ko war a xam ne Yàlla kenn la, ndax qul huwallahu ahad ñépp jàng nañ ko, ku ko jàngul tamit dégg nga ko mu leer nañ. Naka noonu tamit am na yeneen nit ñoo xamante ni tam des fois dañuy wax naan diw moom moo bind Yàlla. Loolu noonu kan moo xam ne Yàlla moom moo bind ñëpp? Kan moo ko xamul ne Yàlla moom moo bind ñëpp? Loolu noonu ku ko wax da ngaa génn ci lislaam, ndax bu ñu fàttee surtout Tawba, Yàlla mi ngi ñu fay nettali ñi nga xamante ni dañ doon saboote yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. Yàlla lu mu leen wax bi ñuy dem xare, ñu gis saxaaba yi naan xoolama ñii ak seen biiru rëy yi, lan lañ mënal seen noon yi, di leen jéem a décourager. Yàlla lu mu leen wax? Wala qad qaalu kalimatal kufri, wax ngeen de kàddu goo xamante ni kàddu kéeféer la, ginnaaw bi ngeen gëmee Yàlla, ginnaaw bi ngeen gëmee Yàlla. Ñoom lu lan lañ tontu? Dañu waxoon ne innama kunna naxuudu wa nal'ab, ñun de dañoo nekkoon doon kaf ak fo rek lañ ci jublu woon. Yàlla ne leen laa taatadiru xad kafartum baada imaanikum, bu leen excusé wu, bu leen joxe ngànt, génn ngeen ci lislaam ginnaaw bi ngeen gëmee Yàlla. Waaw, kon dafa am mbir yoo xamante ni kenn waru koo kafe te tamit ñëpp ko war a xam. Xaaral ñu tegal leen vidéo bi, su paree ñu tegal leen yenn audio yi nga xamante ni waa ji moom la tontu ginnaaw bi mu jotee vidéo bii nii. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran.
Salaamaat bokk na ci yi nga xamante ni dañ koy faral di wax te dara du ci dëgg, di ko fenal gaa yu baax yi, rawatina di ko fenal Serigne Touba te waxu ko, bindu ko, fekkeewu ko sax. Mu di yenn conférencier yi ñuy wax di créer ay tur naan sëñ ma xuru xara nekkoon fii ci njaareem, nee na sëñ bi nangam nangam, tur yoo xamante ni doo ko fekk ci téere Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana wala téere yu wér yi. Yooyu dara wéeru ci mat, war nañ see bàyyi xel. Ñaareel bi bokk na ci fen yi ñuy fenal Serigne Touba, ñu naan réew mi ki fu falu Serigne Touba moo la fal, wala kenn du fi falu te neexul Serigne Touba. Loolu Serigne Touba waxu ko te wax jooju wérut. Serigne Touba du jiwug alxuraan, ku falu Yàlla moo la fal, ku faluwut Yàlla falu la. Doomam sax Sëñ Abdul Ahad da doon wax naan fal ak folli ci loxoy Yàlla la nekk, newul ci loxoy doomu aadama. Bokk na ci fen yi ñuy fenal Serigne Touba muy nit suñ ko dugalee ci bàmmeel, am nit buñ ko dugalee ci bàmmeel kenn du ko laaj lu dul ndax xam nga Ahmadu. Wax jooju wérut te Sëñ Touba bind ko. Dinaa def beneen vidéo wax leen li Serigne Touba bind te leen bind juyoowul ak da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kilifa nag du fen, rawatina mu sol mbaxana. Dama leen ko doon fàttali rek. Fallou good. Salaamu aleykum.
Waaw mbokk yi, ñu ñoo déglu waajooju noonu, dinañ ci ñëw moom tamit yenn njuumte yi nga xamante ni def na ko ak yi nga xamante ni si lañ koy jubbante. Mais balaa loolu dañuy teg benn audio bi nga xamante ni waa ji biñ ko envoyé vidéo bii nii, Moom loolu la tontu.
Jogal yónnee nga ma de, waaye man maa ngi fi. Benn nit ku réew moom amul teggin, daanaka mënut a wax ci diine dara lu dégg, te kii nga ma yónnee daa réew te amul teggin. Ñun soxla wuñ Sëriñ Tuubaa bind wala ñu bañ a bind. Man maa ne Sëriñ Tuubaa Yàlla la, maa ko def sama Yàlla. Man maa ne Sëriñ Tuubaa Yàlla la, maa ko def sama Yàlla. Lu may am moo ma koy jox. Yomal xiyaam fu may dugg moo ma fay dugal. Bu ma amee àjjana, Sëriñ Tuubaa ma ko may. Bu ma amee xéewal fii, Sëriñ Tuubaa ma ko defal. Man lu ma am Sëriñ Tuubaa la. Man Aatu maa ko wax. Kooku man la concerné, man mii maa ko wax. Soxlawul Sëriñ Tuubaa bind ko, soxlawul bañ koo bind. Àjjana Sëriñ Tuubaa ma fay dugal. Tey jii lu ma am tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa la. Bay boo ngeen noppalu. Ku réew kii nga may yónnee naan ay nangam ak nangam, kii daa xam dara ci Sëriñ Tuubaa, kii baaxoon jébbalu.
Xam naa dafa gaaw, mais ñu tegaatal leen ko ngeen déglu ko bu baax a baax waa ji.
Jogal yónnee nga ma de, waaye man maa ngi fi. Benn nit ku réew moom amul teggin, daanaka mënut a wax ci diine dara lu dégg, te kii nga ma yónnee daa réew te amul teggin. Ñun soxlawuñ Sëriñ Tuubaa bind wala ñu bañ a bind. Man maa ne Sëriñ Tuubaa Yàlla la, maa ko def sama Yàlla. Man maa ne Sëriñ Tuubaa Yàlla la, maa ko def sama Yàlla. Lu may am moo ma koy jox. Yomal xiyaam fu may dugg moo ma fay dugal. Bu ma amee àjjana, Sëriñ Tuubaa ma ko may. Bu ma amee xéewal fii, Sëriñ Tuubaa ma ko defal. Man lu ma am Sëriñ Tuubaa la. Man Aatu maa ko wax. Kooku man la concerné, man mii maa ko wax. Soxlawul Sëriñ Tuubaa bind ko, soxlawul bañ koo bind. Àjjana Sëriñ Tuubaa ma fay dugal. Tey jii lu ma am tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa la. Bay boo ngeen noppalu. Ku réew kii nga may yónnee naan ay nangam ak nangam, kii daa xam dara ci Sëriñ Tuubaa, kii baaxoon jébbalu.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko. Lii nii kan moo ko xamul? Kan moo xamul ne Yàlla kenn la? Kan moo xamul ne sëriñ bi muy wax du Yàlla? Loolu kan moo ko réere ba nga xamante ne ñu ne kii dañ koy defal iqaamatul xujja, dañ koy laaj ne ko ndax lii nga wax xam nga danger beeg nangam nangam ak yu demee noonu. Moom moo jël propre responsabilité am, weddi Yàlla subhaanahu wa taala, ne sëriñam moom mooy Yàlla. Kon kii génn na ci lislaam bu yàgg, génn na ci lislaam. Sigam saxaaba yële na la wala ñi nga xamante dañoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon saboote yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu la Yàlla génn ci lislaam, te ñooñu saboote lañ def. Waxuma la ak nag kii nga xamante ni dafa jël nit teg ko palaasu Yàlla, ni xéewal yépp kooku moom moo koy defal, kooku moo koy defal. Beneen bi tam am na ñoo xamante ni tam dañuy wax naan ñii booy wax ak ñoom da nga war a nooyal sa baat wala yu demee noonu, dafa nga am noo war a wax ak ñoom ak yu demee noonu. Bu ñu fàtte, Yàlla dafa wax ne Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashiddaau alal kuffaar. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi mu àndal dañuy tar ci yéefar yi, parce que kii nii kaddu kéefar la wax. Mu ne ashiddaau alal kuffaar ruhamaau baynahum, dañuy nooy dig seen diggante. Koo xamante ne xëy na peut-être njuumte moom moo tax mu def benn affaire wala moo tax mu wax benn affaire, kooku su boobaa boo koy laaye biir mën nga ko laaye biir ci njekk ak teraanga. Mais genre gii nii da nga leen di wax dëgg gi, wane ne yéen génnoo, génn ngeen ci lislaam, te kii ngeen di wax ne Yàlla la dafa juddu, te Yàlla du juddu, Yàlla kenn du ko jur, te en même temps tamit Yàlla du am doom, Yàlla tamit du lekk, Yàlla du naan, Yàlla du dem duus. Yooyu yëpp te kii ngeen di wax ne Yàlla la, yooyu yëpp da koy def, yooyu yëpp da koy def, waaw, yooyu yëpp da koy def. Yàlla naka lañ koy jàppee di ko pamti pamtee, di ko yóbbu, di ko exiler, en même temps tam di ko tëj ci résidence surveillée ak yu demee noonu. Ah, Yàlla subhaanahu wa taala jomb na loolu. Moom moo tax am na beneen audio boo xamante ni bëgg nañ leen ko tegal sax. Waa ji tamit li muy wax, déglu leen ko.
Sama sëriñ, maa ngi leen lay nuyu bu baax, di siyaare, di leen nettali benn xisa boo xam ne sama maam moo ma ko nettali, ne sama papa moo ma ko nettali, te sama papa day daf jaxasoo woon ak mag ñi nekkoon ak Serigne Touba. Serigne Aliou Bousso moom Serigne Bousso bi moo ko yoroon, moo ko jàngal alxuraan ba mokkal, moo ko yar. Bari na ci dëkk bi ñu bari ñoo xam ne ci moom lañ daan ñëw, mu leen di nettali ay xissa yoo xam ne ci sëriñ bi la jaar. Sama maam keroog bi ma koy nettali dafa daanu, maanaam dafa doon tuur ay xéwal, ay rongoñ, ndax boobu mënatu la maîtriser xisa bi. Mu ne bi sëriñ bi nelawee, maam Thierno Birahim dafa ñëw ci lenn ci waa kër sëñ bi, waxoon na sax tur ba man maa ko fàtte, ci ñi sëñ bi bàyyi woon ñu tuddee ay soxna, ne ko nuyoo ñoom masa ba noppi, ne ko ñun dey Daal na ko Maam Thierno ne ko man de dama bëggoon nga laajal ma jigéen ñi koo ci xam ne da nga wan na aw lor, bu ñuy miraas sëñ bi ñu génneel ko cërëb góor comme ni ko lislaam santaane. Parce que yoonu murit moom en général ñi xam laa wax de, amul kenn kuy faatu sa waa kër muur ba murit fekk miraasuñ la. Bi nga ko laajee waxee soxna ne ko dama bëgg nga laajal ma soxna yi ku ci xam ne da nga wan na aw lor, ñu waajal la kooku bu ñuy miraas bi ñu génne ko cërëb góor. Soxna si def na bërit jàkkaarlu Maam Thierno Ibrahima Mbacke ne ko ma Thierno, Thierno loo may laaj? Kon Thierno li nga nekk sa mag ju baax ji yëpp xamoo ko. Mu ne ko ah waaw, man day nit diine waxe na wax. Mu daal di koy mu mel ni nag ku aalo da ko Thierno bul ma laaj, sa mag ji amul woon jotu ji ni sa jigéen. Bi mu soxna si aalo ba dal, xam ne itam niveau bi mu tolloon Maam Thierno nekkul foofu, soxna si dal da ko Thierno, mu ne ko Mbakke, mu ne ko sa mag ju baax ji di musta toog ci lal, jigéen toog ci lal. Maam Thierno jaaxle, borom kër nan la mën a nekkee ci kër yor ay njaboot ba noppi ñu jàpp ne kii kat musta toog ak soxna ci lal, jaaxal na ko. Ndax loolu Maam Thierno xamu ko ci diine, jàng ko ci téere, wala boog amaana yéem na ko daal, ndax yéem na ko. Mu ne ko ah man de damaa yaakaar ne li ma lay laaj da nga ko déggu. Mu ne ko dégg naa li nga wax. Da ko sa mag ju baax ji amul benn bés bu mu mas a toog ci lal, jigéen toog ci ab lal. Da ko Thierno, mu ne ko Mbakke, mu ne ko béréb sangam am ay ca kees sangam boo fa demee am na ñaari sàkket yu jàkkaarloo bu def lu mel ne aw yoon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dem fa nga xool ko. Ba mu ñëwee xool ko daal di dellusiwaat ci moom ne ko waa gis naa ko de. Mu ne ko Thierno, mu ne ko Mbakke, mu ne ko foofee lañ daan gisee sa mag ju baax ja. Suñu masaan woo ñun jigéen ñi, ñii dañuy féete welu watu wetu ndeyjoor, ñii féete wetu càmmooy, kenn ku nekk jël sa jë teg ko ci per mi sukk sa ñaari bëti woom, diggante ñaari per yi dañoo jàkkaarloo def am xarafal. Bu sëñ bi masaan woote ne daal di yëglu ne yéen a ngi fee, ñu ne ko waa dem Mbakke noo ngi fi de. Sëriñ bi daal di génne ci biir néeg bi dox ci diggante ñaari per yi nga xam ne benn jigéen du ko teg bët ci soxnaam yi, daal di yëkkati kaala ak bopp kaala gi ci boppam bi ba mu agsi ci digg boppam bi mu romb leen. Nee na keroog lu jigéen di yëg keroog nga koy yëg, waaye Sëriñ Tuubaa mos a toog ak jigéen ci lal.
Subhanallah.
Ñii dañoo xamul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mos a ŋàbb satala dox doo dem ci wanag, ndax bu doon soxla woo wanag bi ko tubaab yi dugalee ci gaal gi jëm ak moom danañ ko tere ne ko suñu gaal kenn du fi dem wanag. Néeg boobu ñu ko dugaloon mu am fa 2 at yàlla ñu sakk bunt ba tëj nee ba, bu fekkonte ne dana aajo woo wanag kon foofu danañ fa fekk lu niroog lu nit di demee wanag. Ñu baal ma ci gën gaa rafeti teggin, waaye dañuy jàngale pour nga xam ne Serigne Touba du ko ñuy tudd di tudd kenn. Serigne Touba ku yàlla suñu borom defaral boppam la, ku mu waajal boppam la. Musta ŋàpp satala dugg ci wanag, musta toog ci lal jigéen toog ci Seyxul Xadiim, musta tëdd ci lal nelaw. Amul benn nit bu mas a fekk Serigne Touba defar am néeg ñu fekk fa ab lal mu di ci tëdd. Téere bu mas a am téere lal bu mas a am ay téere la ci teg. Kuy fanaanee xoole te doo dem wanag te mosoo sox seq ak jigéen dara ba noppi jur ay doom, ku la boole ci nit ñi dafa dof. Ku lay boole ci nit rek mat naa faji. Serigne Touba ko yàlla waajal boppam la. Te lii may wax nii rek bàyyi leen ci xel, tubaab yi àndoon ak moom dem, bu fekkoon te ne sëñ bi dañ ne dana aajo woowa nag foofa lañ koy njëkk a kojee, foofa la ñuy njëkk a takk biiram. Te loola rek koo ci takk biiram loo ko sant dina ko def. Waaye sëñ bi musta aajo woowa nag, musta ŋàpp satal dugg ci wanag, musta toog ci lal jigéen toog, musta tëdd du nelaw. Loola nag ku ko xam, ku ko gëstu ba xam ko, di nga xam ne Serigne Touba du morom.
Waaw mbokk yi, yéen a déggandoo waxi dof yii nii. Lii moom mooy yoonu murit nga xamante ne ay wax yoo xamante ne xel mu wér sax du ko gëm, xel mu sell sax du ko gëm. Ne kan nga gis koo xamante ne dafa am soxna te du jonjoog ay soxnaam? Fan la ko nga gis koo xamante ne day lekk ba pare te du dem duus? Nga gis koo xamante ne tamit du nelaw. Loolu fan la? Fan la? Nit ki boo nelawul sax benn jour wala ñaari jour mën na la jural feebar. Waaw,